É an kréyon pou man pé ba'w an ki fason ou pé touvé san ou garé, koté manman mwen ka rété. Lè ou pasé Belvédè-a, viré a goch, monté mòn-lan. Gran kaz blan, sé poko sa, chèché tala ka sou bwè-a. Si ni dézòd, sé abitié. Pas mizik-la pé ké bésé.
Moustapha Guèye moo leen di may seen Wareefu Sëy dimanche bu jot ci waxtu yi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki auditeurs yi ñuy déglu saa su nekk ak bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy siiwar ci sunu compte YouTube, noo ngi amaan mbégte dellusiwaat di waxtaan ak yéen ak di jàkkaarloog yéen ci ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk, te Yàlla rek tax. Ñoo ngi nuyu àddina bépp, waa Europe ak waa Asie, waa États-Unis d'Amérique, waa Union soviétique, waa monde arabe, Moyen-Orient, waa Afrique gépp, fépp fu waay mën a nekk rek te ay ab Sénégal la, ñu ngi lay fekk fi nga nekk, siyaare la, di nuyu it waa Sénégal gépp. Dellusiwaat nag tey ci dimanche ji, dooraat sunu émission bi nga xam ne moom lañ daan def ay weer ci gannaaw. Waaye Yàlla dogal nag bi jamonoy mbas mi ñëwee, actualité yi doon jàll ñu war koy jàllale taxoon ñu aj ko. Léegi nag dañ koy delloo siwaat muy am par dimanche bu nekk ngir di ci yeete ak di ci jàngale. Yeete gi ak jàngale gi nag da ciy am solo, ndax lépp lu waay di def, moo xam looy wax la nit ñi di ko dégg, wax joojee war naa mën a am njariñ. Te loolu sëñ Muntaxa waxoon na ko sax ci gannaaw ak kori wala tabaski, mu naan bu ma sañoon bu ma waxee mu am njariñ, ndax àgg naa fa mag ña doon àgg. Te wax ju am njariñ nag moom suñu borom ci boppam tabaraka wa taala moom moo ko digle. Te loolu ba mu ko diglee gis nañ ne mooy fi muy waxee naan di leen fàttalee, ndax fàttalee dana jariñ aji fàtte ji, waaye yow mi koy fàttalee dana la jariñ. Te nit ki léeg-léeg mu toll ci xat-xat yoo xam ne la ko cay bàyyi mooy ñàkk a xam. Boo xamul nag te gisoo ku la xamal, yaakaar naa ne dana metti. Noonu nag danoo jël loola di ci liggéeyal Yàlla, di ko def ngir Yàlla. Def liggéeyal ci Yàlla nag mooy di wax loo xam ne nit ki dana ko mën a dégg, jariñoo ko. Te la ñuy wax it nekk loo xam ne si xam-xam lay doon boo xam ne danañ ci mën a def ngir Yàlla, comme ni ñuy defee sun alal di ci jihaad ci yoonu Yàlla. Wareefu Sëy nag waxoon nañ leen ci émission yi jàll, tey lañ koy dooraat. Kon xam naa ne lañ ci jotoon a jàllale bari na, kon duñ mën a tàmbaliwaat ci nombre bi nga xam ne foofu lañ yemoon, ndax yaakaar naa toll nañ ci lu toll ci ay 60 et quelques vocal yoo xamee ne que nii émission boobu jotoon naa jàll. Kon nag tey mën nañoo jàpp le premier, def première émission bi nga xam ne dañ koy waajale 2021, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Kon tey numéro 1 ñi àddoo fii ci Toscana, fi la ñuy dooraat émission bi nga xam ne moom la ñuy wax Wareefu Sëy. Wareefu Sëy nag ay war-war la ci diggante ku góor ki ak ku jigéen ki. Ñoom ñaar ñooy sëy, waaye dafa am fondation. Fondation boobu nag képp ku ko fa bàyyi wala lu ca waay bàyyi lu tuuti tuuti sab sëy, boo bëggee taxawal sëy, sëy du taxaw. Te ñu bari nag fi ne dañuy bëgg a sóobu cib sëy, moo xam ku góor moo xam ku jigéen la, te baasu sëy dëgg-dëgg xamuñu ko. Baasu sëy dëgg-dëgg mooy li nga xamante ne si mooy xam war-wari sëy. Du may ma jabar, may naa la, bëgg naa la, maa la raw rek, loolu du sëy. Sëy dafa am lu ko composé. Moo tax mag ñi bu njëkk dañ ko daan jeex. Jeex googu daan nañ ko jeex ci listixaar, daan nañ ko jeex ci xam-xam bi leen Yàlla may ci doxinu nit ki sax. Nga xam ne da lay dox rek ñu mën na la kii kat nangam ak nangam a ngi ci moom. Yooyu yëpp nag réalité yooyu dañ ko jël sànni. Te nun dañuy nit ñoo xam ne dañoo judd ci environnement boobu. Environnement boobu nag dañ koo war di jàngal ndaw yi ngir seen sëy mën a yéwén. Loolu nag kon tey ci lañ bëgg a taxaw wax leen fondation bi njëkk ñuy dugg ci thème bi. Fondation sëy lan la? Fondation sëy kilifa la.
Mbëggeel la, dëgg la, kóllëre la, muñ. Loolu mooy baasu sëy. Ndax kilifa gu ngeen dégg ñu ne la amul cib sëy, sëy bi dul am. Sëy kilifa gu ngeen dégg ñu ne la amul cib sëy, moo xam ci ku góor ko wala ku jigéen ki, wala genn kilifa rek d'accord yi ca des d'accorduñ te teguñu ko ci principe bi diine, booba sëy du taxaw. Kon sëy ñaar ñëpp a war a am. Te bu njëkk mag ñi dañ daan tabax, maanaam famille, dañ daan jël famille tabax ko tabaxin woo xam ne bis bu ñu demee ba war a dugg ci néegu sëy rek jafe-jafe du am. Kon kilifa dafa war a am ci ku góor ki, ku góor ki waxtaan ak ay kilifaam, ku jigéen ki waxtaan ak kilifaam, kilifa yi dajoo waxtaan, ñu daal di def la sariya santaane, daal di dem ci jàkka ji daal di ko yéwénal. Buñ ko yéwénalee rek sëy dana daal di juddu, te sëy ba bu juddoo dana barkeel. Kon boobu moom moo ci jiitu. Bi ci topp mooy mbëggeel. Mbëggeel gi ci ñaari wet yépp la war a jouer. Mbëggeel ak Yàlla nag laa wax, mbëggeel ngir Yàlla, waxuma bëggeel ngir ay matériel wala bëgg ngir intérêt. Dañuy bëggante ngir Yàlla. Nga xam ne man kat damaa war a sëy ngir Yàlla, ngir bu ëllëgee ma mën cee am njaboot gu baax, def ko na ko mag ña daan defee. Ku góor ki ne may tamit dama bëgg a am soxna ngir jëmmi Yàlla ji, ngir li Yàlla di tere mu bañ ma caa seen. Mbëggeel googu bu xamee ne am na rek, sëy dana juddu. Kon mbëggeel googu am na, kilifa am na. Mu des beneen bi ci des mooy dëgg. Sëy dëgg daa bokk ci li ko gën a dëgëral. Dëgg bu dee lu ñu dajale, loo xam ne dañ ko dajale ngir mën ko yóbbu fi barab, dafa am lu ñu koy yeewe ba loola doon benn. Yeew boobee nag mooy dëgg. Dëgg te majeure partie bi lii tax seeni sëy di am problème mooy dëgg da ko du lal. Ay fen moom mënta lal dara. Léegi yow miy góor gi nang loola sa bëgg posé posé, na nga wax dëgg. Bul sos mukk, bul fent, bul sos, bul fent, bul wane loo moomul, yëfi jàmbur it bul ko def sag moomeel. Ndax bëggeel yooyu buñ la ci bëggee, bu loola demee mbëggeel ga day dem. Mbëggeel googu buñ la ci bëggee, bu loola demee mbëggeel day dem. Wax ko dëgg. Boo dee nag yaa ngi liggéey, y a pas de sot métier. Liggéey boo mën a liggéey, taxawal ne ko liggéey bii lay liggéey. Boo dee bay, ne ko damay bay. Bul dem abbu yére jàmbur mukk sol ko, mel ne koo xam ne si da ngaa nekk ci yenn milieu yi ngay taxaw di incarné ne man immigré la, damay tukki, damay dem États-Unis, damay dem France, te mësoo génn jam ñaajo. Loolu gis nañ ne ay fen la. Ka la bëgg ca loola, bis bul mbalaan moom ak muri ko, da ngeen tàggoo. Kon waxal dëgg, bul am complexe dara, waxal ba dëgg. Dëgg gi boo ko waxee, Yàlla alxaqu min rabbikum, dëgg Yàllaa ko moom. Bu ngeen àndee ci dëgg ngeen di ànd, te dëggay laal sëy bi, sëy boobu dana baax. Jigéen gi wet la même, waxal dëgg. Bu fekkente ne am nga ñoo digeel ba noppi, nga xam ne da ngaa digee ak ñoom, bul gis kii mukk sa bët rëy ci moom tax nga bëgg a wor ne ko kenn nekku ci, te fekk jël nga avance bu jàmbur. Waxal dëgg. Bu fekkee nit a nga ci yow, ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla li nga wax dégg naa ko, waaye nag dafa am ku la jiitu ci man, ndax labatuk jàmbur kenn waru caa labat. Su ko defee, soo ko waxee dëgg moom, bu fekkee nituk dëgg la, dana mën a retiré wu, ndax dafa am lool interdiction lay doon, l'islam moo ko tere. Kon yow it na nga ko wax dëgg. Boo jëlee avance bu jàmbur wala nga wax wax joo xam ne si dëgër na ba nga xam ne dara desul lu maye, bul gis lu luqi sa bët mukk tax nga bëgg a daal di wane gannaaw, bëgg a indi ay fen di wane ne kenn nekkul ci yow ngir bëgg a war ka nga seqaloon. Su la wóoree ne bëggoo ko tamit, lam yor te nga bëgg loola, xamal ko ne ko ah, man kat bëgguma la, donte am nga teraangay àddina it bëgguma la. Ne ko man kat carrément bëgguma la. Yëf yee daal di dem. Kon loolu dafay am solo. Bul di fenit di wax naan diw bëgg na ma, diw ñëw na fi, te ñi ngay wax ay boromi classe lañ, ñi ngay wax boromi classe lañ, ngir nga bëgg koo gondee ki nga xamante ne si moom nga bëgg a mu takk la. Bul wax mukk lu dul dëgg. Bu fekkee ñi ngi lay bëgg, neel ñi ngi may bëgg. Waaye taxaw kenn ku ne nga ko ci jox exemple ngir bëgg Mu profitoo ñëw takk la, booba sëy bu ko yàkkamti takkee it, doom ju ngeen ci jur rëccu dong lay doon. Kon waxal dëgg rek, bu la nit bëggee, neel nit a ngi may bëgg. Boo lekkee avance bu jàmbur, neel lekk naa avance bu jàmbur. Loolu boo ko defee rek, dund gu teey gu neex gi du, ndax kenn mënta lekk wërsëgu jàmbur, te li Yàlla nar kenn mënu ci dara. Bu Yàlla ne sëy ba ci aras, kenn mënu ci dara. Kon dëgg mooy li nga xam ne buñ dajalee yi ci war a dem yëpp, dëgg lañ koy yeewee, mooy buum gi ñu koy yeewee ba mu dëgër. Beneen bi ci des mooy sëy muñ a ko yor. Sëy moom yooyu yëpp bu ci amee te muñ amu ci, dara du dem, ndax jafe-jafe mënta ñàkk. Bis bii neex tey du neex ëllëg, bis bii neex du neex ëllëg, te liy ngoro du ci ab sëy. Ngoro day neex lool, ndax kii ñëw di labat si lu ne dana ko wane, donte mënu ko. Loola nag xamal na boo dikkee ci kër gi du continuer, te bu demee ba ci biir danañ ko mën a teg. Kon ku góor ki na nga muñ ci jamono boo xamee ne ndaw si jël nañ ko ba teg ko ci say loxo, nga xam ne matadee tax ñu teg ko ci say loxo, waaye la nga ca def, boo jëloon lu ko ëpp def ko ca càmmiñam ba ca kër ga, kenn du ko yëkkati di la ko jox. Kon lu mën a nuyoo si rek, na nga ko muñ, muñ gu rafet. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na kat ni ni yore jabar, ndax dafa ne ñetti jikkoo ngi ci jigéen yoo xamee ne que nii tax na kenn mënu leen a yor, waaye danaa la jox ñetti jikko yoo xamee ne nii moom nga leen di yore. Foofa muñ a fa nekk. Mooy jigéen dafay gaaw a mer, dafay gaaw a mer, dafa mën a tooñ ba pare gaaw a mer, ba pare jëkk laa mer, te du la gërëm, du la yërëm, du la gërëm, du la yërëm. Da lay tooñ ba noppi njëkk laa mer, te du la gërëm, du la yërëm. Ñeent jikko yi nga ko yore nag mooy da nga koy manal, di ko dimbali, te di ko yiir, te di ko muñal. Ñeent yooyu la ñuy yore jigéen. Ku jigéen ke it na nga xam ne lañ la doon ngoroo mu neex lool, boo dikkee ci kër bi te ñëpp bokk ci sëy bi, xamal ne loola dutu mën a nekk. Fokk nag ay jafe-jafe dana judd. Jafe-jafe yooyu bu ñëwee, jëlal Yàlla teg, muñ rek ne ah, lii kat moom naa ko muñ te Yàlla tax, ndax ku bëgg doom ju baax da ngay muñ, da nga koy muñal ci ab sëy. Ku bëgg doom ju baax da nga koy muñal ci ab sëy. Juróomeel bi nag mooy kóllëre. Sëy kóllëre bu ca amul rek lépp yàqu, ndax fecc kóllëre baaxul. Te kóllëre mooy ndaw si ni nga ko gisee mu baax, ñëpp bëgg ko, nga jàpp romb étape yooyu yëpp, Yàlla dogal mu baax, te am ci ñu ñëwoon bëggoon ko, waaye Yàlla dogal mu bëgg la. Loola rek mooy chance ba, loolee waroo ko di bàyyi mukk. Loolu lañ naan kóllëre gannaaw lay féete. Loolee ngay jël nag teg ko ci sa gannaaw, nga xam ne foo nar a tee gis lu nar a échappé loo rek nga geestu ca loola, xam ne ndaw si ni mu mel ci taaram boobu, taar day jeex, taar day jeex de. Te yu baree baree ngi feeñ ci sëy, ci biirum sëy yoo xam ne si nuyoowul woon ca la nga xamante ne si moom mooy ngoro ga. Ndax dana ndaw da nga gis jigéen ju sëy si bu mu jàgg taar ba jekki-jekki dem, wala mu màggat, wala mu commencé di feebar, wala mu të mën a am doom. Yooyu yëpp nag bu fekkee xooloo woon étape ya nga njëkk a jàll, yaakaar naa ne booba sëy moom day yàqu. Waaye ku jigéen ki tamit kóllëre dafa baax, ndax ki nga xam ne dafa romb buntu kër yëpp ñëw ci sa buntu kër, yëkkati lu dul jeex, teral la, sagal la ci sa kanami nawle, sagal say waajur, ñëpp ñee la. Boo ñëwee ba jafe-jafe ñëw, amal kóllëre, xoole ko démb, xam ne kat ba mu koy man defal na la ko. Kon kii xañul boppam, ndax bu xañoon boppam kat, ah, yaakaar naa ne kon du demee nii. Kon yooyu mooy li composé sëy. Ma bëgg a jël ci yooyu nag benn, defe ko thème bi muy dëgg. Gis nga sëy yi ngeen gis yëpp mu am ay jafe-jafe ba famille bi doxee ci yàqu, couple bi tasaaroo, ay fen rekk a ko waral. Ndax yow boo ñëwee di takk jabar, loo ko bëgg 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 bëgg, jël ay fen tegal ko, jël ay fen tegal ko. Ndax am nga jabar? Nga ne ko umma jabar. Ndax am nga, nu mu tuddati, am nga jabar? Nga ne ko umma jabar. Te yow fekk na yow am nga jabar ba pare, am ak moom ay doom, ñëw di ko nëbbu soxna si ngir bëgg koo ko bëgg. Wala nga am problème, ngeen am problème mu famille, mu wóor la ne sa yaay ji nga xamante ne si moom ngay wutal ab gorokat, wóor na la ne yaayam, sa yaay ji nekkul ka nga xam ne nam war a mel ni la mel, dafa naqari deret te day segg, te lu ko naqari dana ko wan, te Waxtu jot mu lay noonale sa diggante ak sa jabar, nga xamante ne si boo ko waxul loolo ba sóob ko ci biir ba mu dikk ba loola manifesté, bu yàggee da ngay ñàkk jabar. Te am na ci goro yoo xam ne si la Yàlla xam doy na, goro yoo xam ne si ñoo dëng, ñoo gën a dëng xala, ndax ñoom ba ñuy sëy sax ñañ doon bokkal sëy ba ñuy seen wujj ya amuñu woon ak ñoom jàmm, amuñu seen ngërëmal jëkkër, amuñu seen ngërëmal goro, muy seen waajur yi jëkkër yi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon. Ñooñe nag nam leen nañ ko sentir rek bëggoon ko ci sëy ba doon ko defee seen bakkan, loola lañ demee ba Yàlla dogal ñu am ca doom, doom ja dem bu demee ba bëgg dara nag bu dikkee tout tard loola danañ ko tariwaat ci moom, ndax dañuy kujje ak seeni wujje, bu ñu amee ay gore it di wujjeek moom. Moo tax nit dana karkari sonn ci jabar, def ca alal judul jeex, def ca ay démarches ba mu ñëw, ndey ji xëy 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 dikk ne ko du kii du yàgg moom, faaw nga takk sama mbokk sàngam, fokk nga def nangam ak nangam, kii ñun mbokk du nu rax, daal di commencé indi ay problème mu waaso, commencé indi yoo xam ne ki ni ay benk ñenk lañ yoo xam ne si moom ci bànneexu bakkanam dong la ko teg, fekk yow la nga jot a passé lépp mënatoo ko récupérer. Su ko defee da nga ci nekk diir bu yàgg di jël say déem ak say daqaar di joxe, finalement bu dikkee it day tas wala sëy bi du neex finalement, wala yaa nga mujj de dem déménager dem wuti koo xamee nekk nii, wala nga dem wuti foo xam ne si yéen ñaar fay bokk nekk. Bis bu nattu bi ñëwee nag ba ne këlëb ci sa kaw nag, bu boobaa nag da nga yàqule loo xam ne si du too ko mën a defar. Te loolu jigéen ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekkoon ci seen biir yi borom kër te deewuñu sëy sëy ba nga xam ne moo jaadu, mosuñu am seen ngërëmal borom kër, mosuñu am seen ngërëmal gore, waajaluñ ci seen doom ba seen doom màgg, moo xam ko jigéen la dem di sëyi, moo xam ko góor la dem di war a takk jabar. Bu yàggee jafe-jafe mooy am, tas yu bari loolu moo ko waral, mooy dëgg ci boppam lañ dul wax nit. Dëgg nag lu mu manqué lu nekk fokk rek jafe-jafe da nga ko ciy mën a gis. Moo tax léegi xale yu ndaw ngay gis nii, ay gone yu ndaw yoo xam ne si muy xam ku jigéen la moo xam góor la, yoo xam ne si dañ leen di maye ñu dem ba finalement dañuy gis ne divorce yi dafay bari lool, divorce yi dafay bari lool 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 ba jéggi dayoo. Mooy dañoo amul waajtaay, dañoo amul waajtaay, ndax moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen la, ñoom ñaar ñëpp bu fekkente ne seeni waajur meluñu nañ waroon a mel ba ñoom ñaar ñu màgge ca noona ba xëy nag bëgg a bëggante, bu nu dajee rek musibaay am. Waaye gone yu ndaw léegi dañuy sëy, nga xam ne yàkka doon composé sëy lépp dara la latu ko. Su ko defee nag fen yooyu lu ne nga dikk sa jabar, man damay voyager, te ñi baree bari ñuy takk jabar léegi ci phénomène boobu lañ koy takk, ndax commerçant laak damay am fenn place sax ñaari c'est rare ngay dégg ñu am fit wala ñu dof ñi di ko wax. Tukki daal la ñu mën a wax, nga xam ne moom war nañ ne moom da ngay génn réew mi, duñ gisante, duñ gisante, mën ngaa làqatu ci sa roq sax di fen fen yoo xam ne que ni maara day taali théâtre nañ ko ci gannaaw. Kon tukki bi lañ jël phénomène di ci nax jigéen ñi, di fatawu, di yónnee, di leb alali jàmbur, di ca def, di abbu yëfi jàmbur, dem di ko jox, muy loo xam ne si wóor na leen ne yow lii ngay jëmbat bis bu jebee maanaam du yem ci yow képp, da nga yàq sax askan wi. Kon fen dafa baaxul, bëgg bu mu tax mukk nga wax lu dul dëgg, say jëru ko, ndax àddina kenn dafay saxul. Nañuy wax jigéen ñi dëgg buñ bëggee sëy ak ñoom, nañuy wax jigéen ñi dëgg buñ bëggee am ak ñoom njaboot gu baax, nañuy wax jigéen ñi dëgg buñ bëggee am avenir bu baax, nañuy wax jigéen ñi dëgg buñ bëggee am personnalité, ndax fen moom day dindi personnalité. Mag mu ne léegi nga taxaw sëñ bi mu wóor la ne li ngay wax da ngay kàcc, benn amoo baat sa kër, ndax da ngaa wax ak sa aawa ba mu xamal la ne la kat man du ma wujjee, mën naa sax ngeen dem tribunal signé ko. Léegi yow amoo baat sa kër, mu wóor la ne amoo baat sa kër, nga dem ci doomi jàmbur joo xam ne si da nga koo signal ne ko man sama kër baat ba maa ko téye, te yow sa jabar dong ñemi woo taxaw ak moom ne ko damay takk ñaareel, ñemi woo ko. Waaye léegi boo amul baat sa kër, moo xam sa côté jabar la, moo xam sa côté famille la, bul lambal doomi jàmbur. Ñu may la doomi jàmbur ci ay fen nga dem yàq ko ba mu ne yaxeet, mën na caa jëlee ëpp ëmb wala mu jëlee ca leneen. Dégg nga sekkare ba feeñ, mu naan la yaa ma waxoo ma woon léegi, lii nga ma waxoon, laa nga ma waxoon. Loolu googu gàcce góor jëw, te am na góor ñoo xam ne si duñ jub gàcce te agguñu ci, ndax seen ndey dafa liggéeyul. Ku sa ndey liggéeyul doo jub gàcce te aggu. Gis nga góor ñi def noonu, seen ndey démb ñoo doon faye seenu sëy. Dégg nga, nga xam ne ñoom doom yooyu seen merom baay lañ daan namp. Am na ñu sax dañ daan tere seen baay seen bopp. Moo tax bu ñu demee ba am ca doom jooju, jooju doom du mën a am jàmm mukk ci biir àddina, ndax seen yaay daf leen a jiwul, jiwalul seen baay jiwu bu baax.
Su ko defee, bu nit bu amul baat ci këram, bu mu joxe baatum fenn, bul tardel doomi jàmbur, bu leen yàq, ndax fi ne sëy ak nit am ak moom doom, dégg nga, fen ya daal di exploité plongé, nga wàcc ko mu yor doomam, fekkoon ko ci njàng, dégg nga, nga xëy yàq ko, fekkoon ko mu nekkoon ci bien yu baax, nga xëy yàq ko, dem ne tocc dem di ko xool fee, dem di wuti feneen fooy dugg, loolu dara jëru ko ci àddina. Te góor ñu baree baree bare bare lu mel noonu da leen dal ci secteur yëpp nag. Bu ma nee góor moom génnewuma ci kenn, ndax fenn wut mënta weesu ngay wax loo mënul ak di dige loo moomul ak di wane ne nii laa mel te meloo noona. Ndax da ngay gis koo xam ne si day nekk ci àll ba di bay, xëy xëy comme li ma waxoon odo bi ñëw ci biir réew mi, gis koo xam ne que ni moom tamit yéen a yem, dafa pan kilifa, nga fen ko ne ko man commerçant la, wala man entrepreneur la, wala man transporteur la, wala man tukkikat la. Nga fen ko ànd ak moom dem ci ay waajuram, fen ko ñoom tamit ñu daal di war ña ca nekkoon ñëpp doon lagg-laggal, daal di yàkkamte gaaw bëlëf bëlëfal ko jox la ko, ñu dem ba mbalaan mu kiiraay moomee sutura moomee jékki-jékki muree ko. Fan ngay mujj? Taxaw di wokk doq, yàq doomi jàmbur, di ko limal ab sëy. Yow tamit bu demee ba gàcce gi taxaw, ñu naan la nii rek ngay def, defan nga ko fi diw, defan nga ko fi, nga xam ne ndaw si mën naa dem ba xam ne yow mii njëkkee woo ko woon ci moom. Loolu dara jëru ko. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw foofu, incha allah beneen dimanche ñu ñëwaat ci beneen thème ci premier numéro bi nga xam ne tàmbaliwaat nañ ko ci décembre bi, incha allah di leen jox dig dajee ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.